Milliards, suite et pas fin. Jógoon na ci ay jamono Mamour Diallo, Ousmane Sonko. Épisode bi nag jàppoon nañ ni mbir yi du am suite, waaye nag jamono ji tembe ñu ngi wax ay waxu plan de li nga xam ne rek moom mooy audition. Nañ leen si déglu ñi nga xamante ne ñoo bokk ci mbir mi. Fan itam déglu nañ ñenn ñuy wax ni atte nañ mbir mi, ku si mel ni Badara Gadiaga et consort. Am na ku génn tamit tontu ne loolu daanaka si njaboot gi la bokk, si li ñu mën a dégg, te daanaka loolu amut. Tey yow mi nga xam ne mun naa wax da nga peeg xaw ma jekku mbir mi ci benn anam, révélation yi ñu ci mën a xaar, ndax nag ku bëgg xam li nga xamante ne moo jëm ci 94 milliards yi, bëgg naa daal nga teewlu pàcc bi nga xam ne doon na lu am solo ci waxtaan bi di entretien exclusif. Ñu bàyyi la nga yaatal foofu.
Waa TF51 day daf may neex parce que dana waree day wane jom ak kóolute ak fexe ba nit ñi ku fecc coloré ñu teg la ci yoon, maanaam avis de conscience, confiance wala avis des biens sociaux wala lu mën a nekk, ñu war laa teg lu metti. Badara Gadiaga waxul dëgg, day kàcc, te moom xam na ko, te bu paree dana ko xam. Mais même ki génn naan ci njaboot gi la bokk, non, non, dañ ko dafa am ñenn ci njaboot gi ñu koy yebal, mais moom bokk ci. Wax dëgg Yàlla, non, non.
Bokku ci.
Mooy waa ji Demba Anta Jaj moomu.
Ah.
Jàpp ma ne ci njaboot gi la bokk. Moom daal xam naa ne délégué nañ ko, mën naa mu am ak mbokk, parce que bu ñuy wax mbokk mooy koo xam ne sañ na cee doon. Bu fekkee ne loolu la, mooy jàpp ma. Te am na ci ñoo xam ne nag sax nag biñ génnee kaso yàggul.
D'accord, ci mbir mi.
Xaw ma ci mbir mi la, xaw ma ci Leneen.
wala ci leneen.
Waaye biñ génnee kaso yàggul. Mais pour wax rek, loolu dafa doon dossier boo xam ne gars yi ñi ngi wax famille, nuñ koy waxee ti Mbeng.
Ñaa ngi waaw.
Ki moom, xam nga li tax ñuy wax famille Mbeng sax, xaj na góor, waaye ki moom Jaañ la sant, ñu koy wax maam Mbugur Jaañ. Mooy jigéen.
Mbugur
Waaw, am ay njaboot, njabootam li ëpp ay jigéen a ci nekk ak ñaari góor yaakaar naa wala benn. Waaye ki ñuy wax maam Ousmane Diagne, moom bokk na ci ñi nga xam ne ci ay doomam yu góor yu mag dañu dem ba jamono am na famille naar boo xam ne ñi ngi Sénégal fii tey nekk milliardaire, te TF51 bi moo tax ñu nekk milliardaire.
Ah, loolu moom kéemaane
Moo tax ma naan kóllëre dañu war a fexe ba. Ak kóolute dañu war a fexe Ba mu dellu fa mu dellu woon.
li ngay wax ni yéeme na de.
Waaw, non, c'était pas méchant nag. Loolu kóllëre tax.
D'accord.
Maanaam tey nga ma xamanteeg yow, nga yor titre foncier la daan am, ma am marché bu ma am ne la dama am marché boo xam ne daal garantie laay soxla. Xam nga léegi nit sax nga woo nit mu garantie la, léegi jafe-jafe la.
Waaw.
Nit daan na ko defal nit. Jamono yii ma lay wax, benn naar koo xam ne aw fameem yaa ngi koy tàmbalee F wala PH. Bu la neex wax PS, yaakaar naa bu dee français noonu lañ ko mais bu dee F
Waaw, xam naa fi nga jëm. Ngay jiital.
F ngay def. Waaye kooku da daan ñëw jël TF 51 bi dem baaje ko ci banque, ñu lebal ko xaalis bu bari, mu dox soxlaam ba soxla sa mat, mu ñëw jëlaat kayit yi.
Jàllaat ci leen.
Delloo siwaat leen di ko def saa yu ko kiyee di ko def ay yoon.
Ci dossier bi.
Lew na ko.
D'accord.
Ñi mu ko kiyel seq na ko, as gor la. Tayle yu leen, waaye ñu dem ba mu yàgg, xañ na dañ naan gën a jege gën a yey.
Gën a yey.
Ay jamono les années 70 am ci njaboot gi ku ñuy wax Yéeri.
Yéeri.
Sant yooyu bëgguma cee jaar, sama kal la. Tey fi ne nii daanaka mi ngi dund, Yàlla na ko Yàlla gën a kii. Moo tax ma koy xaw a kii sax. Tur wi sax mënoon naa ko abrégé ndax li ko manqué 100 at bariwul.
Dëgg la.
Moom mu ñëw def noonu, dem leb ci Alaaji Djily Mbaye 35 millions. Képp 35 millions.
Fanweeri million juróom.
Moo naroon a tax 256 hectares nar a dem def ko ci société, far affaire ba juut wala daal seey na. Alaaji Jili soxla alalam. Jege woon na ak état comme ni Mamour, comme ni Tahirou Sarr jege ak état, ñu dem lante ci yoon bañ mujj ne daal moom la ñuy jox mbir mi, ndax dafa am koo xam ne dafa wàcc ab liggéey ci famille bi, ki nga xam ne moom lañ defoon turam, yaakaar naa mi ngi tudd santoon Ndoy, maam Ousmane Ndoy, wala dina ñëw léegi tur wi.
Daa tur bi.
Kooku biñ jëlee mu faatu, ñoom ñu gaawantu daal di ne kooku moo leen defal procuration pour wane ne ñoom ñoo moom joxe nañ ko Féetewoo mbir mi.
mbir mi.
Far kooku 1978 la wàcc liggéey. Waaye ñoom 78 boobu lañ def ci date bi, waaye décembre lañ def. Te ndekk kooku octobre la faatu.
Oh pop.
Ñoom waa kii état ak Djily Mbaye, fekk Djily Mbaye loolu mu jëloon ci ñoom Comme nii ñu defal ke Tahirou Sarr, état soxla ko, fay ko xaalis. Amaana sax lam fayoon waa ji moom fay nañ ko ba mu ëpp ëpp ay yooni yoon daal. Waaye biñ demee njaboot gi am ci ñoo xam ne yóbbu nañ ci mbir mi daal di wane ne nag loolu du dëgg, ndax nit mënta faatu 3 weer muy ñëwaat di defal nit décharge ci décembre. Loolu tax ñu débouté leen. Ñi àtte ba ma nga nekke woon tribunal bu Kaolack.
Débouté leen.
Njaboot gi jël seen yëf, mais comme état am na ci nitu état yi, njiit yi, moo tax jub jubal jubanti baax nañu raxas, waxuma bale rek, mais na président def omo ak eau de javel administration bi, ñi ci bokkut génn ci tappalekat yi. Ci noonu am ñoo xam ne bu affaire bi daanoo, comme li ñuy wax ci dossier Faro, ñu bari danañ daanu. Ñooñu amuñu woon intérêt affaire bi daanu. Am na ci ay magistrat xaj na wala ay nangam ak nangam yu am ñuy traîner dossier bi ba dossier bi daanaka 40 at mu mat ko lu ko jege, ndax maa ngi lay wax 78 ba naga ni yaa ngi wax 40 at ak nangam.
D'accord. Waaye.
Kon mi ngi traîner ba naga ni.
Waaw, di ko teg mi ngi teg.
Léegi biñ ñëwee ba jamonoy Macky, benn njiitu réew daal moo ci laalu ci affaire muy Abdoulaye Wade. Moom bi mu ci ñëwee laalu ko, laalu dossier bi.
Abdoulaye Wade.
Waaye biñ ñëwee ba ci jamonoy Macky, njaboot gi dañoo téye ci lu dëgër, ndax signature booboo tax am koo xam ne Tahirou Sarr lañ koy wax. Mooy li may faral di wax naan xooxaani jësit wala xuuxaani jësit, su ko golo xamee bara ko ko wax, ndax golo du wàcc ci garab gi, xaj na dana wàcc waaye yegg ci tefes gi di nuur moom du ko ci fekk.
Dara ko ko.
Te bas jësit mi nuur a ko nuqiit, bu dee dox ci suuf it man te du yéeg ci garab. Kon information bu jógee ci kii dem ci kii rek, bar ba Mamour ay bar bi. Mamour wax ak Tahirou Sarr, Tahirou ñëw ci njaboot gi, neew leen jaay leen ma suuf de, ndax ma nga ca tribunal ba, donte tribunal joxoon na leen dëgg. Ñoom mu ne leen jaay leen ma coow li. Loo xam ne ca 1978 35 millions lañ ko leb, lañ ko joxee woon leble, maanaam defoon ci garantie. Kon bu ñu demee ba fay la ci lu jege 3 milliards de, xanaa da ngaa nangam. Góor ga ca laaloon ba tey duggaat ci dossier bi, ñëwati ne leen xaalis feeñ na.
Kéemaane na.
Maanaam kooku bokk na ci ñi mandaté ba tey, moom bokk na ci ñi mandaté kiy génn di defi sorti, di faral di defi sorti, di wax ci famille bi. Bon, xañ na mbokkam la moom, mais ci famille bi, li ñuy wax ci famille bi, ñi ci nekk bokkul ci ayant droit yi, ci nuñ ko mën a waxee, ci li ma xam. Ci noonu jamono bi kii bi génnee xaalis bi, ñu topp leen comme njaboot gu nekk, parce que tàmbali nañoo yaatu, ndax juróomi nit ci la tàmbalee, ñaari góor yaakaar naa ak ñetti jigéen wala ñeenti jigéen ak benn góor, benn la ci, damay bañ a juum.
Yaatu.
Mais biñ yegsee di leen jox 100 millions 100 millions ci mbir yi, mu am ci nag ñoo xam ne ci sët yi dañ ciy doon, waaye ñaari jigéen lañ.
Mbir mi.
Waaye ñaari jigéen ñooñu la yàq del bi mooy ñaari jigéen ñi dañoo am càmmiñ, càmmiñ loo xam ne bokkut ak ñoom ndey ak baay, yaay la bokk ak ñoom, te ñoom famille boobu ci seen wàllu baay lañ jaar doon. Kon xam nga ne kon kii kooku bokk ci moom la ñuy wax, moom la ñuy wax jal.
Moom Jàll.
Jal moo ne ay jigéenam bañ leen, lii mën naa am lu ëpp loolu te jubut, ñu lànk. Lii moo yàqal Tahirou Sarr. Na fa na kii ba signature ba yàqale woon Djily Mbaye, tey kooku ñuy wax jal tey moo yàqal Tahirou Sarr.
D'accord, ci mbir mi.
Waaye Tahirou Sarr moom it nañu faye woon kële, jot nañ ko cee fay moo ñam àndal muy 45 milliards.
Compal. Ah të.
Ñu yegg si ku ñuy wax Ousmane Sonko, ñu ngi ko fekk Mariste ci bureau bi nekkoon foofu. Ba mu jàngatee mbir mi mu ne leen li ma gis fii moom njuuj njaaj la, waxuma leen yéen, waaye ñun waa état Sénégal, ñun waa Sénégal lañ gën a linsé, ndax ñun dañoo fekk suuf soo xam ne mën nañ koo am ci 10 milliards wala 20 milliards, ñu ñëw ne ñu seen alal jënd nañ ci 94 milliards.
Ah të të.
Maanaam 94 milliards, maanaam 3 milliards nga jënd 3 milliards, matu 3 milliards de, jaayee 94 milliards, maanaam 91 milliards.
Moom Ousmane wax leen lool.
Loolu pourcentage bi ñaata la?
Waaye takku na lool.
Ousmane nag loolu la leen wax nag, ne leen lii jubut te lekklu. Mu ne leen waaye man dossier bu ngeen ma ko joxee sama cabinet ngi nii, waaye bu ngeen ma ko joxee su ngeen naroon a gañe sax man ngeen a ñàkk, ndax man wujju ñi fi nekk la. Ne leen dem leen seeti keneen, boole leen ak keneen. Booba nag ku ñuy wax Mouth Bane mi ngi woon ci opposition bi, nekk activiste comme ñun ñii nga xam ne ñoo ci gënoon a nekk xale. Man Saa Wolof, ay Cheikh Madina Dieng ñoo gënoon a nekk ay xale ci mbir mi, parce que ñun Macky Sall depuis 2013 ñu ngi commencé raag ak moom ci affaire rapport présentation Petrotim wala ArcelorMittal, waaye surtout ArcelorMittal bi ci la Mouth Bane gënoon a xeex. Mais comme ni Macky Sall di def rek, nga xam ne dañuy jékki-jékki rek nga gis am Abou Diallo ànd ci opposition wala ànd ci activiste ba mu yàgg rek nga gis ñu génn mu ñuy dem ci beneen côté bi di kii daal, comme li gars yi di wax maral yu mel noonu.
Waaw, fële beneen
Jamono yi la Mouth Bane def virage 360 degré sam Ousmane Sonko Mercalex da cee am 18 %, da cee am 12 % wala 10 %. Muut njaboot gii bu doon seen xaalis ñëwoon, seen suuf ñëw, ñu jaayee ko 20 milliards wala 25, jël 500 millions jox ci Ousmane mi leen ci doxal tax ñu jot ci. Bu boobaa bu ko Ousmane lekkee ndax lewut?
Ah, en tout cas.
Tappale yooyu la doon jël nag. Nit ñi naan ay ko comme ci plateau yeeg, maanaam coow pour dëgg réer, ay tappalekat yu mel ni ay Badara Gadiaga nga xam ne kàcc képp la ñuy def.
Kéemaan.
Maanaam bu ñu gisoon or sax, bu ñu nee or la bootu mu soppaliku përëm. Maanaam fen moom weesu wut nga ñëw ne instance bu ñu dem mu gañe, mosuñoo gañe. Tahirou masta gañe. Dossier bi béton la.
Kon leeragul.
Non, déedéet. Dossier boo xam ne yow tey ñun fukk ñu bokk benn njaboot war a doon, yow nga ñuy dem bay ki am ñi am ñaar ñu bokkut ci ñun te nekk ay ayant droit, dossier ba kadig na.
Waaye katig.
Gañewut, mësut a gañe.
Leneen la ñuy
Maa ngi koy déglu tey nag. Fu mu jaaroon fenn ne gañe na, na fa Na fa jaaraat taxawaat wax li.
Tey de ñëpp ñu ngi koy xaar.
Gis nga dossier bi, Yàllaa dogal man bu ma lay wax sama dossier, dañu dem ba ñi ci bokk xejj ci doon ci famille nekk ci ayant droit, dañu dem ba nit seetlu ma ci, daf ma woo keroog.